Dal leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek réaction bi nga xamante ne kii di Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy def ginnaaw étudiant bi nga xamante ne rek moom doon wuyoo ci turu Clédor Senghor, moom moo daal di ñàkk bakkanam ci gaañu gaañu yi nga xamante ne rek amoon na ko niki 9 fan ci weeru février bi ñu nekk, ci dàq bi nga xamante ne dàqoon nañ ko jongante présidentielle yi. Seen manifestation yi nga xamante ne rek doon nañ ko amal, ci la daal di jëlee yooyu les gaañu gaañu. Niki tey jii nag la daal di ñàkk bakkanam. Kii di Cheikh Tidiane Dièye nag daal dina yëkkati ay kàddu. Moom nag la mu daal di xam ne moom Macky Sall moom lan la bëgg rek ak fan la jëmee askanu Sénégal, ginnaaw rek bu ñu compté waatee ñeenti doomu aadama yi nga xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci report bi nga xamante ne rek moom lañ reporté élection présidentielle yi. Moom nag la mu daal di xam ne moom Cheikh Tidiane Dièye, Macky Sall daal ma ngay xuutu bu baax nag, waaye ku xamul suur naa, faw ñu téye rek say loxo, di kat bi nga xamante ne kii di Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy fësal ci compte te suñu nattangooy Sénégal daal di koy fësal. Bii nag mooy nekk ñaareeli yoon, ñaareeli étudiant bi nga xamante ne rek moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw génn àddina Alpha Yoro Tounkara mi nga xamante ne rek faatoon nañ ko ci événement yi fi daal di xewoon. Ñu nem ñëpp nag ci manifestation yi nag la ñu jëlee boobulee musiba. Ki nga xamante ne rek moom mooy Célestine Senghor dafa daal di amoon ay gaañu gaañu yu métti ci manifestation yi fi amoon niki 9 février 2024 bi ñu nekk foofu ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Étudiants yi nag dañ doon naqalu rek dàq bi nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall daal dina koy dàq jongante présidentielle yi. Ci la jëloon nag lii di ab bal fi nga xamante ne moom mooy ca wetu xolam gi. Ginnaaw bu ñu ko entré nag ba noppi, dañ ko daal di dugaloon ci ab coma. Ginnaaw bu mu yeewoo nag lañ ko transporté, yóbbu ko ci hôpital régional, yóbbu ko ci hôpital principal bu Ndakaaru, waaye nag mujjul rek réussir ci boobu lee gaañu gaañu nga xamante ne rek daal di woon na koy am. Kii di soxna Aminata Touré nag naqar rek la am ginnaaw bu mu déggee boobu lee mbir. Moom nag la mu daal di xamle, bii mooy ñeenti doomu aadama yoo xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw ba Macky Sall fommee jongante présidentielle. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu illégal la, ndax nag budul dara ñi ay ndaw lañ te ay yaakaaru ëllëg lañ, dootuñu toléré benn yoon rek benn doomu aadama nag di ñàkk bakkanam. Jot na nag kii di Macky Sall ci jëmi boppam daal mu bàyyi di jouer xelam mi te jëfee décision bi nga xamante ne moom moo tukkee ca Conseil constitutionnel, organiser élection présidentielle laata 2 fan ci weeru avril 2024 bi la, di kat bi nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.